Mbokk yi ñuy seetaan waa G4 Info, tey ñu waloon nañu leen fii ci Mbay Mbay Pël, ci kër Thierno Alpha Ba. Thierno Alpha Ba nag di sëriñ boo xamante ne kilifa ak diine la ba pare di ñaan ci wàllu xam-xam yu am solo. Su ko defee rek, li wolof di wax naan gumba du teew ñuy netaal. Sëriñ Alpha Omar Ba mi ngi nii toog, dañ leen di bàyyi mu nuyoon teeg yéen. Su ko defee ñu continuer waxtaan wi. Moom dina leen wax lépp loo xam ne yittewoo ngeen ko wala soxla ngeen ko. Xam naa du ñàkk sax benn jour ñu dalal ko ci direct bi, incha Allah, mu def ak yéen live, incha Allah. Waaw kay, jaajëf. Waaw, kon Thierno Alpha, ñu ngi lay nuyu di la ziyaar, nga nuyoon teeg mbokki auditeurs yi.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Maa ngi leen di nuyu yéen mbokk yi, di leen sant, di leen yëgal ne dafa am ci lu may yëngu fii ci Mboro, quartier Mbay Mbay Pël. Waaw, ma di leen yëgal ne maa ngi fii nii da yëngu ci wàllu ñaan. Ñaan yi nag ci wàllu jigéen, bu dee ko soxla góor, borom kër, soo ñëwee ci kàttanu Yàlla, Yàlla mën na koy sottil. Bu fekkee ne ba tey ku góor ku amul soxna te bugg, su ma nee ñëw ci kàttanu Yàlla dana sotti. Bu fekkee ne ba tey koo xamante ni dafa xaw a feebul ci wàllu sëy, kooku moom mën naa la jox nga utiliser ko ci timis. Bu neexee Yàlla, danga yàkkamte tëdd yow ak soxna si, te bu ngeen fanaanoo ba bët set, ndaw si dina kontaan.
Waaw Thierno, liñ lay laaj mooy maanaam yow wàllu ñaan yi ngay yëngu, fan nga ko jànge?
Waaw, man dama ko fekk ci suma kilifa yi Guinée, ndax suma cosaan dëgg-dëgg Pël Fuuta laa. Jël naa ko ci sumay waajur, dem naa Mali def fa 7 at, def Burkina at, de gëstu ay bagaas. Léegi su fekkee ne nit ki dafa ñëw, bu dee alxuraan la, ma defal ko loolu. Bu fekkee garab gu ñuul gi la, ma defal ko loolu.
Maanaam yow yaa ngi yëngu ci wàllu ñaan, wax nga ne képp koo xamante ne dafa soxla boroom kër.
Waaw.
Su ñëwee nga ñaanal ko. Ñaan gi nga ñaanal ku wàllu boroom kër moom, ndax dina yàgg wala du yàgg?
3 weer, 3 weer.
Waaw, maanaam diire bi 3 weer.
3 weer, waaw.
Waaw, su toogee maanaam daal boo ko ko defalee bis bi nga ko ko defal foofu, balaa am 3 weer Yàlla mën naa def mu am boroom kër.
Ci kàttanu Yàlla, bu ko amul rek na ñëw oo na ma woo.
Waaw, léegi maanaam wàllum liggéey nag, ku am ku soxla wàllum place, ku mu bëgg a am place pour liggéey.
Waaw, kooku am na. Danga koy sangu. Dégg nga, am loo takk. Nga dem ci kàttanu Yàlla. Liggéey bi danga ko am. Bu dee fekkee ne danga bëgg yàgg aussi si place, am na loo xamante ni dañ koy def pour nga dëju fa. Waaw.
Waaw Thierno, képp koo xam ne nag, maanaam képp koo xam ne daf mu ngi liggéey, wante lu mu liggéey du taxaw, kooku nooy def ak moom? Maanaam du denc xaalis.
Kooku loxo bi lañ yàq. Kooku day ñëwoon ñu defar loxo bi.
Ah, loxo bi lañ yàq.
Waaw, lépp lu mu am comme ngelaw du mën a jenc.
Nga dëgg.
Waaw.
Voilà, waaw, kon yéen a ngi fii ak ñun ci Mboro, ci Mbay Mbay Pël. Ñu nekk fii tey dalal suñu kilifa gu tedd gi di Thierno Alpha Ba. Thierno Alpha Omar Ba moom yaakaar naa ne ñu bari xam nañ ko Sénégal, ndax fii ba Dakar, fii ba Kaolack, fii ba Casamance, ñu bari dañ fiy ñëw. Waaw, bi may ñëw nii rek maa ngi taseeg nit ñoo xam ne dañu fee ñëwoon. Waaw, bay génn, am na ñu fi nekk nii sax dañoo may ci temps rek pour ñu gaaw jël waxtaan ak moom. Thierno, dégg naa ko ay ci mbirum sàcc nga.
Waaw, yooyu am na. Waaw, bi ma ko defaree.
Waaw.
Léegi danga koy takk ci biir kër gi. Boo ko takkee, su matee 40 fan, képp ku fa jël dara, foofu nga koy fekk, waaye bu ree, dangay ñëw rek mbéj ko. Bu boobaa dina mën a bàyyi lu mu yore. Mais bu ko yoree nag du buuse foofa tànk ñëwoo.
Tànk ñëwoo.
Waaw.
Loolu de moom lu manqué la léegi ci Sénégal, ndax xam naa ne bari na ñoo xamante ne nii dañu koy wax rek, wande pour ñu defal la ko du yomb. Wante yow yaakaar naa ne am nga ci ay résultats.
Ci lu leer. Waaw.
Waaw, dégg naa itam wàllum tul itam, tul moom, gars yi wax nañu ne wax dëgg ñi ci jëflanteeg yow am na ñu ma ci gisanteel, nee nañ ma daal mbirum tul moom amoo ci moroom.
Waaw, tul, si nga wàllu tul dafa garaaw. Soo ko mënul, bul ne mën naa, nga rey doomi jàmbur. Ci wàllu tul boo ñëwee, balaa ngay génn suma néeg, dañ koy essayer.
Maanaam yow sa tul gi moom balaa borom a dem da ngeen koy essayer ba pare.
Bu ñëwee, danaa ko toggal laax bi mu lekk.
Waaw.
Ma jox ko mu sangu. Ma jox ko mu naan. Balaa mu génn suma néeg.
Waaw.
Fekkee ne ñemewul ma jam ko, ma jox ko mu jamantu. Bu koy yokk, du ko tey.
Day jékki rek daal di jam bu baax.
Waaw.
Est-ce que loolu de moom am na solo moom.
Waaw.
Maanaam kon yow daal Yàlla dimbale na la, mbir mi da nga ko donn ci say waajur. Wante itam dem nga Mali, dem nga ci ay dëkk yu bari ngir gëstu ko. Te itam gis nañu ne yow yaa ngi teg fii ay bagaas, ay sunguf. Waaw, yii moom doy nañ waar di yii bagaas yi.
Waaw, yii mooy nitu guddi, nitu seytaane pour dëmm.
Maanaam nitu guddi daal.
Waaw.
Waaw, waaw, waaw.
Boo ko sóorale, boo fi indee koo xamante ne seytaane moo ko jàpp, bu ma ko joxee, ku ko jàpp dina ko wax. Te bu ko xasee ba ne day demaat ci moom, day paralysé. Bu dul daa sangu, ndox mu mu sangoo, mu jël mu naan ko ci, mu nandal ko.
Waaw.
Day paralysé, dootul mën a jóg. Ku jógul nag du mën a def lu bon.
Déedéet, ku jógut moom du mën a def lu bon. Kon tey jii yéen a ko déggandoo, Thierno Alpha dina ñaan ci ay muslaay, dina ñaan ci ay nitu guddi, wante itam dina def lu ñuy wax tul, nga xam ne da ngay essayer fii ci kanamam ba pare soog a dem. Te itam wax na ne mbirum sàcc itam gis nga ko ni ko ci Yàlla maye, ndax su la defalee lim lay defal, bu soobee Yàlla bu motee 40 fan, ku fa jëlati dara du buuse. Feek yow ñëwoo rek mbéj ko mu soog a bàyyi. Kon loolu itam yaakaar naa ne lu leer la, te moom mu ngi fii ci Sénégal, joxe adresse am, dëkk Mboro ci Mbay Mbay Pël, ñëpp xam ko, muy Thierno Alpha Ba. Comme niñ leen ko waxee rek, Thierno Alpha moom itam dafa yëngu ci wàllu bind, ndax gis nga ko ndeysaan, lii de moom du lu ñuy tirise moom, lii moom xam-xami mag ña la. Waaw, ay wàllu xaatim, wàllu bind, moom daal maîtriser na lu ñuy wax fas, maîtriser na sunguf ak reen, wante nag Yàlla may na ko itam mu maîtriser alxuraan, ndax gis ngeen ko, aliwa ngi nii tege, te itam téere yaa ngi nii ci gaal yi, wante itam xaatim yaa ngi nii ak bind yi. Te kon yaakaar naa ne gumba du taxaw ñuy netaal, yéen a ko gisal seen bopp. Waaw Thierno, dégg naa yow itam bëri nga ay taalibe bitim réew, ndax man moom loolu am na lu ma ci leer naññ, ndax xam naa say taalibe yu nekk bitim réew yoo xam ne yaa leen ñaanal ba ñu tukki, te itam fa ñu nekk yaa leen ñaanal ba ñu am ay këyit, wante itam yaa ngi leen di jàppale ci seen wàllu liggéey ak seen wërsëg. Loolu loo ci mën a leeral?
Waaw, loolu bu dee dangaa bëgg a tukki, boo ñëwee, dañ lay defaral benn ndomb, jox la cangat, defal la benn téere nga takk ko ci tànk càmmooy bi. Booy dox ci wàllu këyit, ci kàttanu Yàlla, këyit bi dana sotti. Réew mu nga bëgg a dem, turu réew ma ngay joxe, ñu bind ci ndomb bi, ci xaatim bi, nga boole ci sunguf xaalis, nga def ko ci sa ndigg. Balaa at bi del si moom, ci kàttanu Yàlla, dana fekk yaa ngi ci réew moomu. Waaw.
Wàllum am doom nag, noo def ak soxna yi?
Waaw, wàllu am doom, su fekkee ne daal bu ma la joxee, nekk nga weer, dégg nga, sa borom kër ëmboo, demal uti beneen góor, sa góor, sa borom kër du góor. Lenn nag dafa am ñoo xamante ni dañuy sikk ku jigéen ki, fekk ku jigéen ki amul sikk, ku góor ki moo am sikk. Xam nga ndox mi, Ñoom ñaar ñëpp dañu war a faj. Waaw, ku jigéen ki mooy gën a faju, mais heure bu muy tëdd da sax ku góor ki, moom it def ciy naan. Bu ko defee ci kattanu Yàlla, 3 weer daal bu ko toogee, bu demee hôpital daal ñu ne ko yaa ngi ànd ak dara.
Léegi nag ci sa biir wax, maanaam da nga ne su fekkee ne jox nga ko ko ba date boobu nga wax jot, su fekkee ne sottiwut, ci ku góor ki lay doon. Mun naa mu doon ci ku góor ki. Kon bu boobaa nag ku góor ki itam ndax du laaj mu ñëw ci yow moom itam?
Ku jigéen ki bu ñëwee, moom ak ku góor ki dama koy laaj sa borom kër. Yéen ñaar ñëpp yéenay utiliser garab gi. Dégg nga?
Waaw.
Bu ko utiliser, bu ko moom buy tëdd ak ku jigéen ki rek la koy utiliser. Mais ku jigéen ki bu xëyee da ciy naan, bu añee da ciy naan, buy tëdd da ciy naan. Waaye ku góor ki buy sax ku jigéen ki rek la koy naan benn kaas. Waaw.
Waaw, Thierno, dañoo toll ci jamono joo xam ne maanaam gone yu góor yi sax dañuy tële, sàkkantuma nag mag ñi. Ah, te yow gis nañu ne wax dëgg fa Yàlla, Yàlla may na la ci wàllu faj. Ndax tële googu lan nga ci mën a wax ak ñi auditeurs yi lay seetaan?
Waaw, tële gi bu dee ko am soxna, mën naa ko jox. Waaye ku amul soxna, duma ko jox. Parce que bu ma ko joxee, du mën a téye boppam. En tant que amul jigéen, du am jàmm. Mais nag bu fekkee ne ku am soxna la, danaa ko jox. Ci kàttanu Yàlla bu ko naanee timis, balaay gaye dana fekk bagage yi commencé. Waaw.
Waaw, bu fekkee ne nag wàllum feebar la, ndax dafay am ñoo xamante ne seen tële feebar la boo xamante ne dafay laaj traitement, ndax am na yoo xamante ne traitement la wala yow noonu rek nga koy faje?
Kooku am na, bu fekkee ne hémorroïde la, kooku am na 7 fan.
Hémorroïde.
Waaw, nga tàggoog moom. Parce que hémorroïde day wàññi kàttanu góor. Ndoxu siti day wàññi kàttanu góor. Kooku da koy utiliser 7 fan.
7 fan.
Waaw, bu fekkee yooyu yëpp newul ci yow, danga feebul rek.
Waaw.
Kooku moom boo naanee timis, balaay géeye mu commencé jolli.
Waaw, léegi kon Thierno, ku la soxla, joxe nañu sa adresse muy fii ci Mbay Mbay ci Mboro, wante ku la soxla nag te mën a gut a déplacé wu pour ngeen waxtaan, fan la la mën a jote?
Waaw, léegi maa ngi ñaari numéro ba ci ñett.
Waaw.
77 811 73 74. Bu dee bu connexion bi, 77 454 30 18. Man nag su duma génn. Ku ma soxla, Mboro suma kër ngay ñëw.
Waaw. Waaw, ku la soxla daal Mboro la lay fekk.
Mboro la may fekk si. Man duma yenu bagage di dem.
Waaw, waaw, waaw.
Ku ma soxla ku ne, fii la may fekk suma kër.
Waaw, waaw.
Waaw.
Kon tey jii yéen a ngi woon ak Thierno Alpha Ba, mu dëkk fii ci Mboro, ci Mbay Mbay Pël. Joxe na numéro téléphone am. Képp koo xamante ne wàllum tukki nga soxla, wala nga soxla lu jëm ci wàllu sëy, wala nga soxla lu jëm ci wàllu am soxna wala am jëkkër, wala nga am feebar, wala nga soxla tukki, wala daal nga nekk ci réew ma te soxla ay këyit, wala boog nga nekk ci réew ma te am jafe-jafe liggéey yépp, Thierno Alpha def na ci ay résultats yoo xamante ne yu leer la, gis nañu ko. Kon Thierno Alpha, G4 Info ñoo la seet si woon tey, di la sant, di la gërëm. Su ko defee nag nga baaxee ñu rek benn ñaan xanaa boo xamante ne danga koy maye.
Waaw, gis nga képp koo xamante ni ci wàllu xat-xat dañ ciy nekk. Xanaa nit lu mu tëladi tëladi, Faatiya mën nga ko tëri. Dégg nga?
Waaw.
Bu dee dangaa nekk ci njàqare, bismillahi rahmaani rahim, 888, nga wirdu ko, ñaan ci sa soxla ci kàttanu Yàlla. Loola safaraan boobu day dem. Da ngay dal di am jàmm.
Loolu de, loolu am na solo, loolu am na solo.
Waaw, loolu moom am.
Waaw, kon sa kàddu yi tàggatoo, incha Allah.
Waaw, maa ngi nuyu ñëpp. Maa ngi nuyu ñëpp, di sant ñëpp. Da nekk fii ci Mbay Mbay Pël. Waaw, di sant ñëpp. Loolu daal maa ngi leen koy yëgal.
Kon nga fàttaliwaat numéro téléphone bi rek.
77 811 73 74. 77 454 30 18.
Kon G4 Info ñu ngi lay sant di la gërëm, di jox auditeurs yi dox daje ba beneen yoon ci weneen waxtaan ak Thierno Alpha wala boog geneen kilifa goo xamante ne gu mel ni moom la. Te nag ñun propagande luñu ko, ndax ñun chaîne bii yaakaar naa ne ñi ko soxla bëri na, wante ñun propagande luñu kenn, xëccaluñu kenn. Dañoo bëgg a baaxe jaam ñi boroom xam-xam yoo xam ne duñ leen nax, dañ leen di jëriñ, di leen dimbale. Loolu rek moo taxoon ñu ñëw fii tey, ndax moom sax doonut kilifa goo xamante ne day dox di wër di dem ci yeneen dëkk. Fii la toog di xaar Yàlla, nit ñaa ko fiy fekk, ñàkkuti client ba tax ñu ñëw di ko defal propagande. Wante ñun itam ñàkkuñu émission yu ñu def ba tax ñu ñëw di ko defal propagande. Wutuñu ci dara, séentuwuñu ci dara, dañoo ñëw rek ngir xamale ko ak jaam ñi, ndax dañoo gis ne ñu ngi dimbale jaam ñi di def lu baax. Looloo ñu fi indi woon. Kon Thierno Alpha, ñu ngi lay nuyu, di la ziyaar, di la sant, di la jox daje beneen yoon.
Jërëjëf.